Sëriñ Tuubaa nag yërmandeem ci jàmm leer na ci xasida gi mu tënkee arrahman arrahim, ndax wax na ci ni rahmaanu hëb li jamiihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'aanahu xaraa. Dafa jël baatub arrahman bi nga xamante ni day yërmande ju daj kapp, woo ci Yàlla ni ko sa mbindeef yépp na nga leen yërëm. Kon moom amul xejj ak seen ci mbindeef yi, waaye mbindeef yépp la bëggal yërmande Yàlla, comme ni ko suñu borom bëggale mbindeefam yépp. Del ne xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, xeetu yante bi na nga leen peeg ba lépp luy ak yàqu ñu mucc ci. Wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, te it na nga yërëm mbindeef yi. Kon yërëm mbindeef yi lay wax, waaye waxul sax yërëm sama njaboot, waxul yërëm samay taalibe, waxul yërëm samay mbokk, waaye yërëmal mbindeef yi. Kon foofu la xolam toll ci mbindeef yi. Delluwaat ni yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamiha wara. Ñetti bayit yëpp, bayit bii da ci gën a siiw, waaye ñetti bayit yëpp lu ci ne mbindeef yëpp la ci ñaan yërmande. Irham jamiha wara yaa haadiyan radaa. Kon la ca des mooy lan mooy sabab yërmande Yàlla ci doomu aadama bi, lan moo tax, lan moo mën a tax su borom may la yërmande. Loolu it dafa mat a xam di ko jéem sa kem kàttan. La ci jëkk ci luy sabab yërmande Yàlla mooy nangoo topp Yàlla ak yonente bi. Yàlla digle na julli, del julli. Yonente bi digle na nangam ci sunaam, dee ko def. Toppal Yàlla, topp yonente bi. Su borom dafa wax ne wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamun, na ngeen topp Yàlla ak yonente bi ndax lee yërëmeef leen. Waaye bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla it muy jégglu, bari looy jégglu Yàlla, bari looy istixfaar, bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla. Ndax suñu borom wax na ci Alxuraan ni lawla tastaxfiruuna Allaha laallakum turhamuuna, te ngeen woon a jégglu Yàlla ndax leen ñu yërëm leen. Naka noonu rafetal sa diggante ak nit ñi, loo mën ci lu rafet sa diggante ak nit ñi nga di ko def, bokk na ci li la mën a sababal yërmande Yàlla yow doomu aadama bi. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin, yërmande Yàlla li lu jege way rafetal yi la. Ñu ci nettali xisab Sayyidina Muusa alayhi salaam ci bi mu jógee Misra jëm Madyana. Bi mu ñëwee ba jub si dëkk bi, dafa fekk mbooloo muy root ci ab teen, mu fekk ñëpp di wëgg, mu gis ñaari jigéen ñu taxaw ne le di fekk seenu jur ñoom pour mu bañ a agsi. Mun leen maa xatbukuma, lan mooy seen mbir, lu tax mënu leen dem wëgg comme ñëpp? Ñu ni ko laa nasqi hattaa yusdira ri'aa, ñun kat bala ñu wëgg ñi dañuy wëgg ba génn ba noppi. Wa abuna shaykhun kabirun, mu am ci ñoom yërmande moom Moussa, daal di ñëw wëggal leen. Bi mu leen wëggalee ba ñu màndal, mu daal di tëdd. Da ko def képp ngir Yàlla ak yërëm leen de. Waaye ba mu tëddee ñaan suñu borom ni rabbi lima anzal inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun, aajo woo naa di loo ma dimbalee ci wërsëg, ndax booba xiif na sonn. Waaye lim defoon ngir Yàlla, ba mu demee ñooñee bañ demee ci seen baay, seen baay dañ leen ku leen wëggal ba tax ngeen gaawee nii? Ñu ko dafa am ku am kàttan, doon ku am amaana, ku baax moo nu wëggal ba tax mu ñu gaawee nii. Mun leen dem leen woo ko, ma fay ko lim leen doon wëggal. Mu ni nag ba mu waxee loolu rek, fa jaa'athu ihdahuma tamshi ala istihyaa'in, am ci kenn ci ñoom ku del siwaat ni ko inna abi yad'uuka li yajziyaka ajra ma saqayta lana, sama baay moo lay woo ngir fay la payu lii nga nu wëggal. Kon léegi rafetal sa diggante ak jullit yi bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, ndax bi mu rafetalee diggante ak ñooñu te Yàlla képp tax mu def ko ak yërmande, ca saase ba mu ñaanee Yàlla ne ko Yàlla aajowoo naa loo ma dimbale, ca saase la ndaw ñi ñëw woo ko, mu doxe ca ba foofee sax la far amee soxna ba mu demee ca dëkk boobee. Kon yërëm nit ñi ak dimbali leen bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Yàlla bi muy tagg yonente bi it tagg na ko ci jikko yi, jikko yërmande jooju, muy wakaan muy bil muminina rauf rahim. Kon loolu tagg la wu Yàlla tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jikko yi yërmande jooju. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na Abu Bakar ci yërmande jooju, ndax wax na ni arhamu ummati bi ummati Abu Bakar, ki gën a yërëm sama xeet wi ci sama xeet wi de, ki ci gën a ëpp yërmande mooy Abu Bakar. Abu Bakar mooy ki gën a yërëme ci sama xeet wi, ki leen ëpp yërëm, ki ci ëpp yërmande mooy Abu Bakar ni Siddiq. Waxit ni innama yarhamullahu min ibadihi arruhama, Yàlla di jaamam yay yërëme lay yërëm. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ni Yàlla Ña mu yërëm ci ay jaamam mooy way yërëme ya. Waxaat it ni ki texee di mooy ki nga xam ne suñu borom dafa nocc yërmande ci xolam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni ku dul yërëme defu ko yërëm. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ñu jële soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni dafa am benn kaw-kaw bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ni waaw yéen da ngeen di fóon seeni gone? Ñu ni ko, yonente bi ni ko waaw, dañuy fóon suñuy gone. Mu ne ñun duñuy fóon suñuy gone, maanaam jël gone di ko tap tap la ko fóon, ñun duñu ko def. Yonente bi ni ko lu ma leen mënal bu Yàlla nocci yërmande ci seeni xol lu ma ci mën? Mu mel ni kon ba ci jël xale di ko fóon ni yërmande la bokk. Ka wax ne ñun duñ ko def, mu ne ko loolu nocc gu weex Yàlla nocc yërmande ci seen xol ndax mën naa ci dara. Waaye jàng alxuraan di ko seetantal ba tey yërmande la, bokk na ci liy sabab yërmande. Suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Jëmmi alxuraan jàng ko ak seetantal ko bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla. Wax na ni bokk na ci liy sabab yërmande julli ñeenti rakka jëkk takkusaan. Bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeenti rakka, loolu bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla, ndax suñu borom Yàlla yonent bi ci boppam moo ñaan ne Yàlla yal na nga yërëm nit koo xam ne julli na ñeenti rakka jëkk takkusaan. Hadis boobu Ahmad ak Tirmisi ñoo ko nettali. Yonent bi wax ni rahimallahu imra'an salla arbaa rakaatin qabla al asri. Kon saxal loolu yi bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Naka noonu julli ba noppi nangoo sax ci jàkka ji diir bu yàgg di ñaan ak a jégglu bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa yazaalu ahadukum fi salaatin maa daama yantadiruha. Nit di du dañ di julli ci ak julli li fekk mi ngi xaar julli. Buñ julleegut nga xaar julli gi lu yàgg, diir boobu yaa ngi ci biiru julli. Daal di waaye nag wala tasaalul malaikatu tusalli ala ahadikum maa daama fil masjid. Waaye malaayka yi duñ dañ di ñaanal kenn ci yéen. Jullig malaayka waxoon naa ne mooy ñaan, di ñaanal kenn ci yéen li fekk yaa ngi sax ci fa nga doon jullee ci jàkk ji, di wax ni allahumma axfir lahu allahumma arhamhu. Ñaan googu malaayka yi li fekk nit ki julli na toog béréb ba mu jullee woon, moo xam day sabaal mbaa day sikkar mbaa day xalaat Yàlla, malaayka yaa ngi koy ñaanal day wax ne Yàlla yal na nga ko jéggal, Yàlla yal na nga ko yërëm. Bokk na ci liy sabab yërmande seeti ku wéradi, mbokk mu tawat nga seeti ko, bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla, ndax yonent bi moo wax ni képp ku seeti aji tawat day dañu di xuus ci yërmande ba ba muy àgg fa moom. Bu àggee ba toog nag bu boobaa nuur na ci biir yërmande Yàlla. Xadis boobu Malik ak imam Ahmad ñoo ko nettali. Bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla nit bari looy ñaan Yàlla yërmandeem. Yàlla na suñu borom defal yërmandeem ju kawe àdduna ak alaaxira, defal nu tawfiix, defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.